Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko ndax dina teew ci li nga xamante ne moo di procès bi war a dox digganteem ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang. Ci fàttali, moom Mame Mbaye Niang moo digle woon na ci ñu defal ko recours ci li nga xamante ne moo di procès boobu nga xam ni moom daa gis ni la ca am daal moo di ni des na ci li nga xamante ne moom la ko war a dàmp, ndaxte moom dani lim ko dàmp dafa ko xeeb ba faw ñu del dollil ko ci, moo waral ñu yóbbu ko fële ci cour d'appel ngir ñoom ñuy càmbaraat li nga xamante ne moo di mbir moomu noonu. Moom Ousmane Sonko nag ci jamono jooju ma nga woote am ndaje ca fee ca mairie bu Ziguinchor ngir ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mairie ba ngir ñu waxtaan ci càmbar lu jëm ci mbiri li nga xamante ne moo di mairie boobu. Loolee waral ñu bëri naan ndax dina mën a ñëw, ndaxte loolu daa coïncidé wu ak ndaje moomu moom Ousmane Sonko coïncidé ak li nga xamante ne moo di procès bi war a dox digganteem ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang, war a nekk leneen loo xamante ni mi ngi xaar ki nga xamante ni moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko. Loolee nag nekkaat beneen mbir, waaye daal beneen ba koy xaaraat moo di altine ba ca tegu di digganteem ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr, nga xam ne ñu bëri bëri ña ngay xaar lu jëm ci procès boobu ak it la ca war a tukkee ci loolu nga xamante ne moo di cas de viol bi ñu ko jiñaan moom moo tekka ko defan di kii di Adji Sarr, waralan lu bëri bëri ci ay nit ñàkkan ci seen bakkan ci procès boobu nga xamante ne ci woo ko nga xamante ne woon na ko kii di Ousmane Sonko ci mois de mars ca at ma lay weesu, waralan ñu bëri bëri ñàkkan ci seen bakkan. Waaye daal bii nii ndax moom Ousmane Sonko dana dem wuyu ji naam wala déet, loole ña ngi koy xaar gannaaw jamono ji ma nga fële ca Ziguinchor di wéyale li nga xam ne moo di ay rencontre. Kon ña ngi koy xaar ci semaine bële di ñëw ndax dina dellu si ci Dakar wala déet.
Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.